C'est bon. Merci beaucoup téléspectateurs, yéen ñi safoo seen télévision Palor TV nekk fi en direct. Tey ñu ñëw couvrir leen li ngeen xamante ni mooy màggalu Sëñ Fallou gi. Ñoo ngi fii ba tey ci jumaa ji, nar a ànd ak yéen guddi gi rek incha Allah. Li nga xamante ni mooy programme bi fi war a am, li ci mel ni ay xasaayit, li fi mel ni jàngam alxuraan ci guddi gi dinañ ko amal incha Allah, di ngeen ñu am ci kanam. Waaye nee nañ leen tamit, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, dara du leen ump ci li ngeen xamante ni mooy màggalu Sëñ Fallou gi incha Allah. Lépp lu nekk ci Touba, loo leen war a seetaan, loo leen war a gis, loo leen war a def déplacement ñëw, dinañ ko def incha Allah. Merci beaucoup. Ci kanam tuuti dinañ ñëw defaat li ngeen xamante ni mooy yeneen reportage, xool yeneen élément tamit, ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy Palor TV. Sama cameraman bi nuyu ko, ziar ko, jox ko wàccuwaay. Merci beaucoup. Merci beaucoup téléspectateurs yi, comme nañ leen ko waxee woon sànq ba tey ci seen programme li nga xamante ni mooy màggal Sëñ Fallou gi, ñu daal di teew fi nga xam ne ba tey ñoo ngi ci jumaa ji, waaye am benn soxna tamit ñu gis ko pour laaj ko moom tamit xalaatam ak yëg-yëgam ci li nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou gi. Salaamaaleykum soxna si, naa def?
Maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu.
Tur bi?
Maam Jaara la.
Soxna Jaara Buso, yaayu Bamba. Ñu ne soxna Jaara, yow tamit fan nga jóge?
Kayaar laa jóge.
Tuwaawoon.
Kayaar, Kayaar.
Kayaar. Waaw, sëñ fa soxna Jaara, nan nga yëgee li nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou gi ak yëg-yëg bi nga ci am ak couvrir bi nga ci am ak ni nga ñëwee, yëg-yëg bi lan nga ñu ci mën a leeralal ci yëg-yëg?
Macha Allah, Kazu Rajab gi moom dañuy ñaan Yàlla at bu nekk rek mu xëccal ñu ko ba mu jege ñu lool, ba lépp luñ fi yéene rek suñu borom jàppandal ñu ko ba ñu indi ko, ndax Sëriñ Fallou Mbacke borom bés bi, lu ko waay defal jar na ko. Sëñ Fallou kenn mënu kaa fay, Sëriñ Touba ak waa këram sax kenn mënu leen a fay. Ñuy ñaan suñu borom may ñu gudd fan ak wér ak wér gu yaram, ba lépp lu fi waay ñaan tamit ci barke sëriñ bis bi suñu borom nangul ñu ko. Macha Allah, xol yi sedd nañ torop, sedd nañ torop, macha Allah, neex na torop.
Jërëjëf soxna.
Yéen tamit waa télé, waa rajo bi wala waa télé bi, Palor TV, suñu borom jàppandal leen, taxawu leen, sàmm leen, sàmm làq leen fa yàq eggul, ba si lépp lu ngeen mébét si seen télé bi rek suñu borom yóbbu leen fu kawe seen jot. Barke Sëñ Fallou, yàlla na lépp tege ci siraatal mustaqiim rek. Kontaan nañ torop, di leen ñaan bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna Jaara. Moom tamit kàddu yi am na solo, macha Allah, mu yëkkati ko jëmale. Ba tey niñ leen ko waxee woon ba léegi nii rek, dañuy ànd ak ki nga xamante ni mooy élément bi tey ñu am ko, moom tamit ñu laaj ko turam ak fu mu jógee ak lan la am ci yëg-yëg. Sëñ bi, naa def?
Maa ngi nii rek, yaa ngi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi?
Tur bi de Baylaat la.
Baylaat, na nga def Baylaat? Fan nga jógee ñëw fi nga xamante ni mooy màggal bi?
Thiès laa jógee de.
Thiès nga jógee?
Waaw.
Baylaat, ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ni mooy ñëw fii, li nga xam ne couvrir li nga xamante ni mooy màggalu Baylaat bi, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Ah, Baylaat de daa bëgg Sëñ Fallou rek, mais Baylaat la tudd, te Sëñ Fallou moom dégg naa ku ko bëgg moom mu bëgg la, te ba tax na damaa bàyyi sama lépp ngir moom, ma ñëw si màggal gi ngir bésam bi, ndax sëñ bi moom kenn du moom, te sëñ bi ku def ci moom mu def ci yow. Te bu ma sañoon képp ku fi ñëw rek Yàlla defal la jàmm. Thiès laa jógee ñëw ba fii, am kontaan lool ci ni mbooloo mi ma fekk ak yéen ñi. Bu ma ñëwee fii nag fekk naa fi lu doy waar, ndax mbooloo mi nit ñi nii rek, lii rek doy na kontaan. Looloo waraloon ma jógee Thiès ba fii, ñëw fii pour màggal si. Te moom mën naa ne ku ñaan, ku ko ñaan dara dina la fay ba wis la.
Jërëjëf Baylaat, nee na ku ko ñaan dara dina la fay ba wis la. Waaye Baylaat, mbaa xasida yi tamit yéen a ngi ciy jaajëfal bu baax ak daayira yi tamit, ndax ku xam Sëñ Fallou xam ko ci lislaam, xam ko ci diine, mais tamit xam tamit ci bëgg gi mu bëgg li nga xamante ni mooy xasida, ndax yéen a ngi ciy góorgóorlu tamit di ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ah, xasida yi moom ñu ngi siy def lu ñu mën, ndax sëñ bi moom ku ne ci moom mu ne ci yow, te xasida yi mooy lépp. Xasida yi rek ay yoon wi, xasida yi rek amul leneen. Yàlla xam na ni ñu ngi ci. Billaahi, ñu ngi ci bu baax di def lu nu mën nag, ndax sëñ bi moom sëñ bi si sëñ bi laa, sëñ bi laa rek, te doo def si sëñ bi moom amul njariñ. Damaa bokk si sëñ bi, da ngay def si sëñ bi, mooy loolu noonu. Àdduna bi daal noonu la doxee, te ñun moom bëgg nañ sëñ bi moom ba lu ne luñ si fekk rek baax na.
Macha Allah, yan leen ci wiiw ak teraanga fekk comme ni ngeen ko bëggee. Merci beaucoup, loolu tamit am na solo. Ñoo xamoon ki nga xam ne mooy Baylaat. Léegi dañuy daal di introduire. Ça va, na nga def sëñ?
Ça va, maa ngi fi de.
Tur bi?
Tur bi Ablaye.
Ablaye. Ablaye, fan nga jógee wala yéen a?
Waaw, ñoo ànd, ñoo ki ñoo bokk fu ñu jógee si Thiès.
Yéen a bokk fu ngeen jógee Thiès.
Waaw.
Ablaye, ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne mooy màggalu sëñ Fallou gi ngeen xamante ni tey yéen ñëpp ñëw ngeen pour couvrir ko?
Ah, yëg-yëg bi de moom maanaam doy na waar loolu daal. Waaw.
Sëñ Fallou lan la def si yow?
Maanaam sëñ Fallou maanaam daf ñoo dimbali.
Sëñ Fallou ban côté la leen gën a dimbalee?
Ah, sëñ Fallou maanaam nu mu ñu dimbalee, maanaam ñun ñuy sax xamuñu ko, ndax maanaam nit ku nekkoon si leneen mu jël la, maanaam raxas la ba nga set, boole la si boppam, maanaam dugal la fu baax, dugal la si, maanaam delloo la si diine ak lislaam, maanaam loolu rek doy na maanaam di ko sant. Ndax maanaam tey amuñu fayam, mais Yàlla mi fay, maanaam Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ndax Sëñ Fall daa doon maanaam nit ko, maanaam jëmm joo xamante ne nii ma kenn xamu ko, ndax maanaam nu mu def, boo xoolee maanaam nu mu defaree dëkk bi rek maanaam.
Sa xol sedd.
Billaay wallaay, sama xol Sedd.
Ndeysaan. Macha Allah, macha Allah, waxi tamit daal dina rafet xol. Nee na xol bi dafa sedd. Nee na sëñ Fallou li mu def si moom, moom sax ci boppam xamul li sëñ Fallou def si moom, ndax xol bu sedd. Kon maanaam sëñ Fallou defal na mag ñi, teral na ndaw ñi, mais jox na yoon tamit ñi nga xam ne ñoo jóg ngir dem ci li nga xam ne mooy yoonu sëñ Fallou. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko àggale. Merci beaucoup. Ñu safoo seen Palor TV en direct, ñu am fii nga xam ne mooy màggalu sëñ Fallou. Ku ne xam ne tey ji le 28 yemoo ko li nga xamante ni mooy lundi, ñu koy amal fii ci bërëb bi. Dañuy laaj suñu papa rek, moom tamit nuyu ko, ziar ko, laaj ko yenn ci ay question. Papa, salaamaaleykum.
Jërëjëf soxna si, man maa ngi tudd Yaya Hadi Mbodj, maa ngi jógee ci région de Matam, département Kanel, dëkk ba tudd Santhiou Bamambé. Boo gisee ma ñëw ci yéen, bëgg bokk ak yéen, du fekkee ñun ñëpp benn lañu, ndaxte man tamit damay yëngu ci li si wàllu affaire comédie, waaye su ma fekkee lii si magal gi, faw ma dugg ma wax ci. Waaw, niw naa leen kenn ku nekk sa tur ak sa sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku ñëw ci magal Kazu Rajab. Tey la 28 atum 2022, tey la altine. Waaw, ci magal bi kontaan nañ ci loolu, ndaxte Sëñ Fallu, doomu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ko xam naa ni moom nit jàmbaar la, ku liggéey, ku fekk woon ay jamono am, di nga gis koo xam ni lépp lu la amee si jafe-jafe, boo ñëwee ci moom day gën a yomb lool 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 lool. Am ñu bari moom ñu woon si dëkk bi wala si dëkk dëkkaat bi, bu ñu ñëwoon fii si Touba, bu ñu ñëwoon ci moom, lépp lu ñu bëgg dañ koy am, ndaxte Sëñ Fallu Mbakke moom mooy Fallu, moom mooy Fallu. Moo tax ñun ñu ñëw tey ziyaare ji ci màggal bi. Dugg nañ ci jumaa ji nag, dem nañ ci moom, ziyaare nañ ko, def nañu ay ñaan, ñaanal digga Sénégalais yëpp. Waaye su doon nag ñi doon seetaan dinañu dégg pulaar, dinaa leen dugal pulaar. Ah, dañuy déglu pulaar. Ewa, caggal yettude Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala, joom baɗe bawɗe, baɗo ko wela ete wela e nde welani welira tawi goto ala ko way hen. O ko giɗo moon, sehil moon Yaya Hadi Mbodj, gorko mo Sinthiou Garba. Kono Allah waɗi en koto cuuɗi men wiye Sinthiou Bamambé. Si kala joni joni noon eɓene noddina geeƴe ɗo e juma mo Touba Mbacké. Ɗo hannde gonɗen koye 28 lewru février duuɓi 2022, caggal jibineede Issa. En naati e juma ka, en duwima, en ñaaguima duwaw e denndaangal julɓe kala wonɓe e dowla Sénégal. En ñaaguima ɗumen jam, yo Allah waɗan ɓe jam, waɗana ɓe julɓe kala dewal e jokkere enɗam, udditaare e yaajeende. Allah rokku en hawrude mo wuuri taw eɗen ɓeydi e gustaki, kono yimɓe kono moƴƴuɓe, on jarama. Laawol gongol saaha goɗɗo, giɗo mon, sehil mon Yaya Mbodj, DJ mbo salmini on.
Merci beaucoup, merci beaucoup papa. Wax ji am na solo, daal di am na solo. Moom tamit dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Gis ngeen fi mu jógee, daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy màggalu sëñ Fallou gi. Kon sëñ Fallou daal fu ne nit jóge na fa, fu ne waay jóge na fa, waaye sëñ Fallou ko jar na, kenn du sëñ Fallou. Waaw, sëñ bi naa def?
Maa leen nuyu, maa leen siyaar.
Waaw, tur bi?
Lamine la.
Lamine. Lamine.
Lamine Ndiaye.
Lamine Ndiaye, Lamine Ndiaye, fan nga jóge ñëw ci li nga xamante ni mooy màggal gi?
Thiès laa jógee, nekk taalibe Sëñ Bamba, nekk ci liggéeyu yóbbalum ndaw mi Sëñ Saliou Touré, nekk ci taalibe Sëñ Saliou Touré nag, te gëm naa ne dara du ko yàqu, te Sëñ Fall dañoo defal lu rëy te ñoo ngi koy Sëñ Fall, barki Sëñ Bamba, fu ma jaaxlee bu ma ko tuddee mu ñëw.
Sëñ Fallou lu mu la defal? Sëñ Fallou boo jaaxlee bu dukkee lu mu lay def?
Sëñ Fall doy na, Barki Sëñ Bamba, mënuma xaw ma sax lu may wax si moom. Sëñ Fallou maanaam man lu ma jaaxle, lu sama xel dem, bu ma ko ñaanee Sëñ Fallou mu defal ma ko. Moo tax ma ne faaw ma wax ak Sëñ Fallou daal. Te Sëñ Fallou daa nekk koo xamante ne soxla boo ko diis mu fajaloo. Man daal kontaan naa trop Sëñ Fallou, te kontaan ma ne faaw ma ñëw. Waaw, xaw ma daal, sama xol daal daa fees.
Am na solo, am na solo. Nee na Sëñ Fallou li mu ko defal dafa rëy. Sëñ Fallou lu mu ko defal, mu ne bu jaaxlee moom tamit bu woowee juróom-ñaari Sëñ Fallou day ñëw. Sëñ Fallou lu mu ko defal, mu ne mu ngi ci ndaw nekk ci yoon, te fu mu xelam demee ci Sëñ Fallou, sëñ Fallou xelam daal di dikkaat, li mu namm, li mu namoon ci loolu Yàlla daal di ko def. Kon Sëñ Fallou li mu ñu defal daal, macha Allah, yal nañ suñu borom taf ci barkeelam. Li ñu am yéene gi ngeen am tamit ci yéen ndaw ñi, taxawaayu ngir jàpp ci li ngeen xam ne moom la fi bàyyi ci xasaayit, muy lislaam, di li nga xamante ni mooy cant gi, yàlla nañ ko suñu borom boole. Merci beaucoup. Aca, merci beaucoup Fallou. Ñu teew ak benn ki nga xam ne mooy benn jëwriñ, fas yéene koo laaj moom tamit ay yenn ci ay question, waaye balaa boobu dañ koy nuyu, laaj ko moom tamit fan la jóge. Sëñ bi, naa def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Sëñ bi, fan nga jógee nga ñëw fii ci li nga xam ne mooy màggal?
Ñu ngi jóge Dakar, Touba Malika.
Dakar, Touba Malika.
Waaw, ànd ak daayira bu ñuy wax daayira Sopp Sëñ Fallu. Mooy déguisement yi nga gis ni daayira Sopp Sëñ Fallu la, Touba Malika.
Topp sopp Sëñ Fallou.
Sëriñ Fallu, waaw, soppee Sëriñ Fallu la daal. Soppee Sëriñ Fallu, Touba Malika, waaw.
Kon macha Allah, yow bu ñu la déggee xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi, nee nga ci saraax. Kon léegi lan ban yëg-yëg nga am ginnaaw bi nga ñëwee ci borom bés bu mag bi nga xam ne mooy Sëñ Fallou, waaye yëg-yëg gi mu def ci yéen ba tax ngeen def soppee Sëñ Fallou ba indil ko daayira, lan ngeen ban yëg-yëg ngeen si?
Waaw, Sëñ Fallu moom day Sëñ Fallum ñëpp. Ku ne xam na ne Sëñ Fallum ñëpp la. Ku nga xam ko nga ñàkk ko xam, mooy murid di tijaan di laayeen di ñaseen. Sëñ Fallum, Sëñ Fallum ñëpp la. Ndax man fi ma yëg-yëg bi ma am mooy damaa jaayante woon ak moom, tudde ko doom. Bi ma demee ba am doom bu góor, ajuma ji mu juddu laa laajte, ñu ne ma ji góor la am, mooy leen ko ne Sëñ Fallu ñëw na. Kon Sëñ Fallu mooy borom na am mu am. Kon ku koy lebal rek na nga ko lebal lu baax. Waaw, te Sëñ Fallu moom dafa mooy li ñuy wax ci yoonu Sëriñ Touba rek, amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Kon Sëñ Fallu daal, li ñu la mën a wax ci moom mooy yëg-yëg bi am ci moom daal, yaakaar naa yomb nañu toog fi sax di ko wax. Ndax kenn ku ci nekk boo lambee sab xol rek da nga xam ne Sëñ Fallu am na lu mu la defal. Waaw, ndax moo tax gis boo gisee guddi gi fi mu toll nii ni mu demee nii, nga xam ne daanaka bu dul màggal Touba, daanaka guddi gi rek moo fi gën a guddi ci màgg yi. Waaw, kon nag ñun ñu ànd ak daayira boo xam ne daayira Sopp Sëñ Fallu la, Touba Malika, ñii di Sëriñ Babacar Lo. Ñu am ñu dem, ñu ngi dal fële ca boori Talib Bees, fa laa bëggoon dem ni sama kër sëriñ laa demoon, waññeeku nee naa jaar fi kay xam ngeen mbiri suñu borom kon moo demee nii. Waaw, kon ngeen xam ne yéen itam ñu ngi leen di ñaanal rek ci li ngeen di sàkku ci guddi gi, ci bisu barke guddi gi, Yàlla nañ tey lu koy seen njort. Fa ñuy dégg télé yi Walfadjri ay Sen TV yëpp, Yàlla nañ leen fa dégg fu koy seen njort ci barke Sëñ Fallu mi nga xam ne moo tax ñuy liggéey. Sant nañ leen bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaw, Ndiouga Diop la, Baye Fall Serigne Fallou. Waaw, ñu ngi leen Ndiouga Diop la, waaw, Ndiouga Diop, Baye Fall Serigne Fallou.
Merci beaucoup Yuga Diop. Sëñ dina bokk ci li nga xam ne mooy daara Sëñ Fallou bi. Ñu am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñoom tamit. Wax yi am na solo, yéene gi moom lu xam nee na li ko sëñ Fallou defal, nee na ko Sëñ Fallou defal na ko, tuddee na ko doom, duppee ko li nga xamante ni mooy taawam. Kon Sëñ Fallou li mu ko defal dafa rëy, waaye di ñaan suñu borom rek, Sëñ Fallou moo ñu fi tax a ñëw. Lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fi, jóg ko ci, def ko ci lu baax, Yàlla na ko suñu borom boole ñu ko ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup. Ba tey yéen téléspectateurs yi, waaye rawatina yéen ñi nga xam ne yéen mbokk internet yi, yéen ñi safoo Palor TV en direct. Ba tey nee nañ leen ñoo ngi fii nga xam ne mooy bërëb bi ba tey fii ci jumaa ji, ci sëñ bërëbu Sëñ Fallou. Waaye balaa boobu am na ñaari éléments yu jigéen tamit dañ leen di laaj. Salaamaaleykum soxna si, naa
Waaleykum salaam wa rahmatulah, maa ngi lay ziar bu wér soxna si.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax soxna si, tur bi?
Anta Diop laa tudd.
Anta Diop, Anta Diop, fan nga jógee nga ñëw fi nga xam ne mooy màggal bi?
Maa ngi jóge Dakar, Liberté 2.
Dakar Liberté 2. Anta Diop, nan nga amee yëg-yëg bi def déplacement daal di ñëw li nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou gi nga nar ko couvrir?
Waaw, cant bu wér, sant Sëñ Fallou bu baax a baax. Vraiment màggal bi neex na, ñëw nañ ci jàmm, yegg ci jàmm ak salaam, sant Sëñ Fallou rek ak Sëñ Saliou. Macha Allah.
Waaw, soxna Mami Diop.
Soxna Mami Diop, soxna Mami, ginnaaw bi ñu la nuyoo daal di la dalal ci li nga xamante ni mooy Palor TV, lan nga ñu mën a wax yëg-yëg bi ngeen am jógee Dakar ñëw couvrir li nga xam ne mooy màggalu Sëñ Fallou?
Ah, sant rek, sant rek, ndax màggal gi moom dafa taw féexe, macha Allah, ndax jóge nañ Dakar ñëw siyaare si Sëñ Fallou si jàmm ak salaam, macha Allah, neexoon na trop.
Macha Allah, ko Sëñ Fallou lu mu la defal?
Bëri na, moo ñu defal.
Macha Allah, naatal na xol yi.
Naatal na xol yi, teraanga gaa ngi dugg, Macha Allah daal.
Waaw, macha Allah. Kon Yàlla, macha Allah, yàlla na suñu borom yokku lépp ci barkeb sëñ Fallou borom bés bi.
TV, kontaan nañ bu baax ci yéen. Yàlla na ñu Yàlla fayal ci barke sëñ Saliou Mbacke. Kontaan nañ bu baax a baax.
Amin, amin, merci beaucoup, ñoo gën a kontaan, merci beaucoup. Kon gis ngeen élément yi ñu am, macha Allah. Tamit gis ngeen li nga xam ne amee nañ ko, li nga xamante ni mooy élément bi. Comme li ñu wax rek, sëñ Fallou lu mu leen defal, li mu def daal bari na, macha Allah. Merci beaucoup.
سلام الذي بها أناديك في الآيات.